Asalaamaaleykum waa Médina, mbokk internet yu Médina TV Nouvelle Vision, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Tey dama am ay gan yu spécial ñëw tey fii, ñu fas yéene waxtaan lépp lu jëm seen mouvement associatif. Thiaw, naa def?
May sant bu baax, Mame Mbaye, di la nuyu, di am mbégte ci dalal gi nga xam ne tey dalal nga ñu ko, ñu ñëw fii war a échanger ay kàddu yoo xam ni waxtaan bu am solo la ñu xaar, yaakaar ko ci daje bi ñu daje nii. Ni nga ko waxee noonu lañ ci amee mbégte ngir ñëw waxtaan ak yow ci lu jëm ci mouvement bi, yaatal ci lu bëree bëri loo xam ni bëgg nañ sénégalais yi xam ko ci mouvement bi, bëgg nañ waa Médina xam ko ci mouvement bi, bëgg nañ képp koo xam ni yaa ngi safoo Mouvement indépendant patriote du Sénégal et de la diaspora ànd ci dëgg, nga xam dëgg-dëgg li nga xam ni moo fondement mouvement bi ak li nekk ci biir. Bu ko defee ñu continuer waxtaan.
Jërëjëf Thiaw, chargé de communication présente.
Waaw.
Présidente, nuyu naa la.
Mbaye, ziar naa la bu baax. Waa di nuyu ñëpp, di nuyu képp kuy yeewoo ci Sénégal bi rek, rawatina waa Médina. Di nuyu waa Médina TV, jël nuyoo mouvement bi nag di ko teg suñu loxo président Sidibé. Waaw, mu jàllale ñu ko, nuyu sama jigéen ñëpp aussi ci mouvement bi.
Kon Sidibé, ñu ngi lay nuyu en tant que président. Waa mais Thiaw.
Waaw.
Tey ku bëggoon xam kan mooy Thiaw, lan lay wax?
Waa Thiaw moom mu ngi nekk benn jeune boo xam ni daanaka yàgg na ci politique, yàggul ci politique, mais li tax ma soobu dëgg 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 mouvement bi moo ko waral. Te ràññee giñ ma gën a ràññee ci terrain politique tamit ci mouvement bi la daanaka, ndaxte suñu yëngu-yëngu bi ñu amoon ci politique doon nañ ko defee ci beneen manière boo xam ni du sax nit ñi dañuy am visibilité ci seen kanam, mais dañ ci doon liggéey liggéey bu am solo. Mais nag mouvement bi, bi ñu amee kóolute ci ñun ba dénk ñu communication mouvement bi, ñu chargé woo ko, ci lañu gën a fës ci politique daal. Loolu moo ko sabab.
Mais Thiaw, tey ku bëggoon xam mouvement bi, naka lay déroulé, nan lay doxee ak mouvement bi naka lay demee, loo koy wax?
Waaw. Waaw, mouvement bi liñ ci mën a leeral dañ ciy sawar, ndaxte dafa nekk mouvement boo xam ni mi ngi sosoo Médina. Ñi ko commencé, base mouvement bi dëgg-dëgg Médina la. Yàlla dogal nag ñu tënk ko ci ay points yoo xam ni intéressé na peuple Sénégal, ba tax na mouvement bi génn na Médina dem ci yeneeni quartier ci Sénégal, ci Dakar, génn na ba dem ci région yi, génn na ba dem au niveau diaspora.
Diaspora.
Kon loolu moo waral mouvement bi nekk mouvement boo xam ne instant bi màgg na te yaatu na yaatuwaay boo xam ni.
Mouvement bi seen but lan la?
Waaw, bii bi mën naa ni boo buñ la waxee rek turu mouvement bi, daanaka dina am symbole boo xam ni loo ci jàngat rek di nga xam ne lii fii la jëm. Mooy bu ñu nee mouvement indépendant.
Indépendant, ouais.
Mooy ay citoyens sénégalais lañ yoo xam ni Dañu libre te bëgg nañ am vision boo xam ni dañ koy amal suñu bopp, orienté fa suñu mbooloo mi nga xam ni moom lañ àndal ngir jariñ suñu bopp, jariñ suñu réew.
dañu libre.
Parce que doomu aadama bi su mënta jariñ boppam dara, kum dig njariñ mi ngi koy wax lu dul dëgg. Doomu aadama bi moo war a sàmm ay jikkoom, sàmm melokaanam, dox doxin boo xam ni royuwaay lay doon ci jëmmi boppam ba pare, nga xam ni bu doxee romb la, wala mu jëf romb la, wala ngeen jëflante mu nekk royuwaay. Te emblème boobu lañ doxee ci mouvement bi ba nga xam ne niñ ko tëralee, citoyen bi dëgg dafa war a xam lan mooy politique bi muy sóobu, kan la ci war a àndal.
Wax rek politique bi, politique de développement la wala social wala ba?
Waaw, non, bëri na nag ay façon ci biir loolu nga ñaar yooyu nga tudd yëpp a ngi ci biir politique bi ñuy politique. Am na politique développement, am na politique sociale, am na politique boo xam ni xool ban route lañ war a jël ci ñi nga xam ne ñooy jiite suñu réew. Naam, mouvement bi àggagul fu muy présenté woo di am candidat président de la République, àggaguñu foofu. Kon fi ñu toll tey mooy xool ci suñu vision kan moo gën ci suñu réew, kan moo gën ci suñu gox. Kon biñ tollee ci élection locale yi.
Loolu dinañ si ñëw. Loolu dinañ si ñëw léegi. Ma dem si présidente. Présidente, comme mouvement bi moom wax na social, te yow yaa ngi ci wàllu jigéen ñi, mais ci wàllu social bi bëgg naa xam mouvement bi loo leen ciy doxal na.
Waaw, ci wàllu social bi moom, dafa ñun ñuy boole ak ay nit yoo xamante ne ñoom dañu nekk ci ay société te nekk nañ fa dara ba nga xamante ne dañuy dem di waxtaan ak ñoom Pour mën a am ay emploi yu ñu jël ci ñoom, yu ñu mën a jox, ñu mën ko présenter. Mais ñi ci biir mouvement bi, ñi nga xam ne ci mouvement bi lañ bokk, ñoom la ñuy njëkk a laaj ku bëgg a liggéey bi, ku bëgg a liggéey bi. Bu ci amee nga joxe sa numéro téléphone, ñu jël la yóbbu la foofu nga liggéey. Bu amul nag ba amul, ñu génn ci biti. Mais daal lépp luy ñëw rek moom ci mouvement bi lay njëkkee.
Mais mouvement bi yéen dégg naa am ngeen xaalis de.
Non, mouvement bi moom li ñuy demee mooy jom, ngor, fulla ak fayda. Waaw, nii moom dara nekkagul fi.
Mais jigéen ñi Mais jigéen ñi Jigéen ñi continue jigéen ñi.
ak jom li ñuy def.
Ndax yow waa Médina rek nga jiite, wala ñi nga xam ne ñoo nekk diaspora bi et tout Sénégal?
Non, man
Comme mouvement bi ni mu ko déggee, jéggi na Médina.
Waaw.
Mu ngi Sénégal war nga këpp boole diaspora bi. Yow yan jigéen nga jiite?
Waaw, man maa jiite jigéen lépp. Man maay président des femmes pour mouvement bi yëpp. Mais fu nekk am na ku fa toog koo xamante ne moo géré foofu.
Dañ ko réseautiser quoi.
Voilà, Kaffrine am nañ ku ñu fa toogal. Joal am nañ ku ñu fa toogal. Gueule Tapée am nañ ku ñu fa toogal.
Diourbel.
Ziguinchor am nañ ku ñu fa toogal.
Maanaam daal yaatu Maanaam yaatu na daal.
Kër Massar, voilà, mu ngi noonu. Voilà, ku nekk ak gox bi ngay gérer, voilà.
Mais léegi nag yow yaay kan nag? Yow yaay kan ba nga xëy rek et ñu teg la présidente bi, wala da ngeen toog def ay vote, wala yéen a jug di dox di dox ba am mbooloo boobu yëpp? Loolu moom bëgg naa ci xam daal.
Voilà, non, parce que li indi lii, bon, politique moom wax dëgg Yàlla, mun naa ne sax yàgguma ci. Waaw, parce que man li ma foogoon ci politique.
Kon yow da nga doon politique.
Waaw, commencé naa politique tuuti ak ci benn parti bu ñuy wax Pastef.
Pastef.
Médina.
Ah bon?
Waaw, foofu laa nekkoon di politique, foofu laa njëkk commencé sax d'ailleurs. Voilà, bi ma duggee, bi may njëkk ñëw, bëgguma woon nekk dara parce que politique ni ma ko jàppee woon setul, baaxul. Comme ni ko ñëpp di déggee. Bon, ma ne lii du ma ko def, mais bi ma duggee ba xam ne lii mun nga ci indi jéego yu baax, mun nga ko changer. Si laa nekkoon, donc mën nañ dem ci biir. Voilà, bi ma ci nekkee aussi ci politique bi, bon, comme dafa am yu may bañ.
Maanaam bañkat nga quoi.
Voilà.
Ay Yacine boobu. ay ñooñu daal.
Voilà, dafa am yu may bañ yu bëri yoo xamante ne moom, wax dëgg du ma ko nangul nit.
Comme lan? Fii dañuy waxtaan nag de, fii léppay leer de. Comme lan, comme lan?
Non, xam nga parti dafa xaw a metti. Waaw, parce que parti da ngay topp ci ginnaaw nit, comme ni ma koy waxee tout le temps. Te topp ci ginnaaw nit boobu, bu fekkente ne li nga am ci yow bëri na. Bu fekkee ki nga topp comprendrewul, peut-être mën nañ defe ne da nga bëgg a xëccoo wala da nga bëgg a feeñ wala yooyu, or que du loolu. Bon, man sama xalaat, man moom mouvement bi sax noonu laay doxee. Képp koo xamante ne gis naa ne da nga xarañ lool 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 ci xalaat, xarañ lool ci ay def leen ni tactique yeeg yooyu, dama lay xëcc sama côté.
Xëcc ko mu ñëw.
Mais du ma la pousse defe ne danga may Dama lay xëcc.
Maanaam boo gisee leader daal. Kon yow su ma déggee ca la ngay wax, dafa mel ni parti bu nga nekkoon dafa xaw am buuxante de.
Bon.
Parce que da nga ne falaa ne woon muy benn point.
Si, si, Non, falaa ne woon.
Ça veut dire que nekkoon dafa mel ni nekkatoo fa.
Non, nekkatuma fa.
Ah bon?
Waaw, nekk parce que man dama préféré pour ma libre. Waaw, si laa fa génn, Sidibé aussi fa la nekkoon président.
Sidibé président.
Voilà.
Ah bon?
Boo gisee moom mu nekk président, ma nekk présidente parce que.
Non, defal ndànk, defal ndànk.
Voilà.
Dafa mel ni.
Waaw.
Kon yéen ay membre Pastef ñu génn, ñoom ñoo dem nekk ay leader, créer beneen affaire.
Waaw.
Noonu la demee.
Si, si.
Kon Sidibé Pastef la nekkoon.
Si, si.
Kon yéen lan moo am Pastef ba ngeen génn fa?
Non, bon.
Non, sa parti Pastef mi ngi dox ah.
Waaw, non, mi ngi dox, mi ngi dox.
Waaw.
Nekkoon nañ fa. Ñun xëy na ni ñu bëggee mu doxee ñun, doxewul noonu, mais mi ngi dox si ñoom. Mais si ñun.
Si ñoom ñan?
des na. Si ñoom waa Pastef.
Ñu fa nes.
Waaw.
Pastef Médina boo ñun Médina la ñu wax.
Voilà. Voilà, Pastef Médina mi ngi dox. Waaw, mi ngi dox si ñoom, mais ñun ni ñu bëggee mu dox ci ñun, ci li ñu xalaat, doxewu ko.
Si yéen wala doxalin askan bi mu war a demee?
Si ñun.
Si yow en tant que tel.
Waaw.
Ok.
Ci man ak ci Sidibé.
Sidibé seen gis-gis ak ñoom du benn.
Waaw, te du ñun rek sax d'ailleurs.
Non, man gis naa seen mouvement, macha Allah. Catuma leen mais gis naa leen.
Waaw, vraiment du ñun rek ñoo génn Pastef laay bëgg a wax. Waaw, parce que bi ñuy ñëw tam dañu àndoon ak mbooloo.
Mais dama dégg, man dama force weewu béy. Ñu ne Pastef kuréelu jàngkat yi la, te yéen seen jàng sori na. Te ku dul ku mënul ordinateur foro si net bi doo fa sori, moo tax yéen mu leen. Man loolu moom dama ko dégg na, wóoruma.
Non, loolu amu fa nag parce que.
Ah.
Waaw, vraiment man côté bi ma nekk mi am fas parce que man maa doon foofu présidente des femmes. Pastef Médina.
Oui.
Voilà, au niveau national aussi, relation extérieure, man maa nekkoon première adjointe ci ki fa nekkoon.
Ah, yow tamit favori yooyu yëpp nga bàyyi ko.
Waaw, parce que lii man ci lépp loo xamante ne lu may dox rek, day nekk fulla ak fayda. Gënuma kenn, mais kenn gënuma. Lépp lu may ànd ak nit rek day nekk ànd boo xam ne fulla ak fayda moo koy Day leer.
Maanaam rek carte gi day leer. Bu leerul rek nga am noo taxawee.
Voilà, man daal bu amee nu mu taxawee
Kon ma bàyyi la ma noppalu tuuti ma ñëw, mais communication.
Waaw.
Thiaw, dégg nga li ndaw si wax de.
Waaw.
Yow maa bokk woon si ñoom ñooñu waa Pastef.
Non, man moom nekkuma woon Pastef. Nu ma la ko waxee, sama politique nekkul woon lu may fës. Dama nekkoon jeune boo xam ni si politique, damay xool leader boo xam ni du ma ko xool ci mbokk, du ma ko xool ci Bëgg ko nii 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 rek, mais damay xool programme am ba mu doy ma, mu jaral ma nag gox bi ma nekk ma liggéeyal ko fa ba déclencher ko fa lu bëree bëri. Ci Idrissa Seck laa mujjee defee loolu. Ci Présidentielle yi passé.
Présidentielle.
Après nag bi mouvement bi taxawee, Sidibé man ak moom ñoo bokk fu ñuy liggéeyee, di échanger et tout ci affaire politique, di ci waxtaan ba mu ne ma dama bëgg nga ñëw ci mouvement bi.
Kon daal yow Sidibé moo la convaincre.
Voilà, moom ma convaincre.
Kon ni ma la déggee, kanamu Sidibé moo la doy.
Waaw.
Mais kan mooy Sidibé?
Waaw, Souleymane benn jëmm la boo xam ni mën naa ni li may faral di wax waa mouvement bi yëpp laay wax ci moom, mooy nit mën na ma koo njëkk a xam, mais nit du ma ko gën a xam. Li tax nit du ma ko gën a xam mooy nit ki xam ko, xam jikkoom dafa ëpp solo ci àdduna. Te dafa nekk nit koo xam ni oyof bi mu oyof, damay ñaan saa yu nekk oyof gi ne ci moom ak yëg nit gi ne ci moom di nekk ci président de la République du Sénégal. Ñu am président de la République boo xam ni yëg doomu aadama goog day nekk ci moom, xolub laabiir boobu day nekk ci moom, ñàkk a jàpp ak ñàkk a fayonte bi nga xam ni dafa nekk ci Souleymane, nekk ci président de la République, parce que dafa yor jikkooy njiit.
Jikkoy njiit.
Dafa yor melokaanu njiit, dafa yor idéologie boobu di ko doxee. Mën na gis lu ko naqari léegi, dalay woo wax la ko. Lii daf ma naqari, voilà, lii daf ma naqari, bugguma mu demee nii. Carrément mouvement bi en général tamit bu amee lu ci jaaduwut loo xam ni gis na ne membre yi day taxaw déclencher ñëpp, yemale leen, Wax leen dëgg, toogaat ne bu subaa pare na ci, tourné na page boobu, nekk ci luy.
Yemale leen. Mais est-ce que moom du fayunteex yooyu, jàpp merax yooyu?
Non, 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 man Souleymane mën naa ni dañuy yendu xëy yendu ci béréb bu ñuy liggéeyee, yendu fa ba ngoon, bu ñu tàqalikoo, bu ma ñibbee presque du ma toog 30 minutes yu ma wowul téléphone wala ma woo ko ñu waxtaan ci mbiru mouvement bi. Jikko bi ma xam ci moom ba ma ko xamee ba léegi soppeekuwul, te ay at a ngi nii may échanger ak moom. Benn jikko bi la am, du jàpp, du jàppal nit ki, su la waree recadrer dina la def ni doomam, du leen wuutale benn yoon. Li mu war a def doomam noonu la lay def.
Convaincre na la daal.
Voilà, jikkoom daal doy na ma vraiment ci njiit.
Maanaam tey bu ñu ne loon Souleymane président, mën nga ko mën a teg foofu.
Non, kon damay sant Yàlla.
Présidente, yow da nga ne sa la nga nekkoon bañ moo la fa génne. Est-ce que doo ñëw tamit di def gars yi affaire dictature, affaire chef yooyu, femme leader, sama traite dafa tàng?
Non, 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 du loolu.
Ah, wóorul de.
Jàmm sax laa fa am nag.
Ah.
Jàmm laa fa am, mais bon, man parti bi laa wax. Ni muy tëdd, ni muy doxee Médina moo ma neex, parti bi.
Parti bi.
Waaw, mais pas Sonko.
Waaw, parti bi waa Médina yow nga amal problème.
Voilà.
Ah, man nee na ma yow amoo diplôme moo tax. Nee na yow aayoo si ordinateur, te foofu ku aayoo si ordinateur amoo fa place.
Non, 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 du loolu. Foofu amoon naa fa place bu baax ba léegi am naa fa place sax, wax dëgg Yàlla.
Ok, dama lay tooñ rek.
Voilà.
Mais présidente, dama bëgg xam yow la ngay bañ si parti bi si Médina. Est-ce que ce mouvement yow loolu su fa amoon tey noo koy gérer?
Non, sama mouvement loolu yàgg du fa am, parce que man mooy li ma la wax rek sànq. Man su ma gisee ku am ay idée yuy avancer le mouvement bi, dama lay xëcc taf la ci man.
Positif, ok.
Voilà.
Taf ko si yow pour mu bañ la tendance wala?
Non, dama lay taf di jël say xel ñu ciy liggéey. Parce que nit boo gisee loo xamante ne xel matul. Mën nga am lu ma amul, man ma am loo amul. Kon bu ma gisee ni kii xelam am na fu mu toll, damay jël di échanger di waxtaan ak yow, di jël say idée, ngay jël sama idée.
Ok.
Yaatal affaire yi ba mu yaatu, ku nekk nga teg ko place am. Parce que man mouvement bi, bi ñu ko commencé ci suuf yàgg na. Mais li tax jógaguñ, parce que dañ ko doon togg.
Ko doon togg.
Pour mu dëgër ci suuf, parce que dañuy bañ jóg mu ne bëm ba pare seey.
Kon jàpp nga ne ñor na daal.
Non, ñor na moom. Xol yi nekk na benn.
Communication ñor na.
Waaw.
Waaw, mouvement bi moom keroog bi ñu ñëwee rencontre bi, wax naa ko
Loolu dinaa si ñëw, bul yàkkamti. Li ma bëgg a xam, mouvement bi laa bëgg mu leer pour waaye ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan mën a xam bu baax tey mouvement bi yan façon ñoo ci nekk, yan façon mode de corps, ndax si dafa nekk ay mouvement nii rek wala ay ñoo xam ne ñu ngi liggéey, ñu ngi si service yi wala secteur informel beex yooyu, ñan ñoo si nekk?
Waaw. Voilà, mouvement bi bari na ay pàcc yu wuute yu bokkul. Comme ni ma ko waxee, li Aïda wax sànq laay gën a leeral, mooy mouvement bi li tax ñu jàpp ne jot na tey te ñor na pour ñu mën a taxaw sax di nangu benn média di ñu recevoir, ñu am ak moom rencontre, mooy daa jot.
Dafa jot.
Mais avant, mouvement boo xam ne liggéey nañ ci at ak lu teg, làqu ci suñu ruq, di dajale suñuy 1000 francs, di dajale suñuy 5000 francs, di cotiser loo xam ni dinañ ci réaliser loo xam ni loxo kenn du ci dugg ku ñuy exiger fu ñu jëm.
Ku leen di wax sama xaalis laa
Voilà, sama xaalis laa leen jox, nii ngeen aw, loolu lañ ci doon bañ. Ba tax na la ko tabax, fondement bi ba mu taxaw, suñuy dërëm la ak suñuy ñaar dërëm ak suñuy idée yoo xam ni gëm nañ ni ay Sénégalais lañ war a mën a taxaw ci suñu réew, ndax jot na pour Sénégalais yëpp yeewu mën a taxaw ci seen réew ci bu jaaree yoon.
Ñu ànd ak ki ko yor jaar yoon. Su jaarul yoon, ñu foqati ko ci moom, jox teg ko ci loxo yu ñu wóolu. Moo tax mouvement bi dañ ci continuer ci leeral la point yi nga xam ne yu ci am solo la. Comme Aïda mi ngay gis nii, moo jiite mbooleem femme yi nekk ci mouvement bi national, au niveau international sax la ñuy wax.
International.
Moo leen jiite. Fu ci nekk nag dinañ fa teg ku ko accompagner, ànd ak moom.
Mais dafa am ku ma wax ne ko bi mu ne ko Aïda laa invité, mu ne ma nag moo ko posé question parce que Aïda dafa pànk trop. Est-ce que du pànk bi tamit yéen moom moo tax ngeen jiital ko?
Non, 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 du loolu sax. C'est que
Ah, Aïda ngi de, nee na ma Aïda moom dafa bari problème, dafa pànk.
Waaw, moom maa ngi moom sax dañuy kii. Xam na xam na Xam na maa ngi moom xamante nañ, mais xam naa ni lépp nit la, nit la koo xam ni buggul ku ko yab, buggul kuy orienté jëmale ko fi la neex, te fi ko fi la neex jaaduwul.
Léeg-léeg ngeen mbëkkante. Fu nga neex jaar.
Sénégal moom loolu moo fi ne, bu la nit orienté jëmale la fu ko fu fu la neexut, dañuy jàpp ne yow da nga pànk wala da nga naqari deret.
Fu nga neexul rek
Fekk na du loolu. Nit il fallait que nga am looy bañ, am looy nangu. Kon loolu laa xam ni noonu mooy melokaanam. Am na lu mu bañ lu jaarul yoon. Li ngeen war a ànd, su ngeen ci àndee da ngeen di puus loolu dem.
Pànk bi ñuy wax noonu ak góor ñi nga nekkal, est-ce que des fois du indi problème sa diggante ak ñoom? Parce que Aïda day bañ, Aïda day kaas, Aïda day yëngatu. Est-ce que yow ak góor ñi des fois doo leen am problème?
Non, bon, xam nga nit moom wax dëgg, même boo waxee ci yow sax, peut-être dina am ñoo xam dañ ne day kii boppam wala duñ ko gëm. Mais question boobu moom dama bëgg rek, xam naa ne du ñàkk nga dajeeg samay jigéen, nga laaj leen ko.
Dina leen seet si.
Voilà, mu ngoog.
Waaw, léegi nag moom ñu jëm si cëppaandaw ji. Ñëpp dégg nañ na ngeen doxale.
Waaw.
Médina yëngatu na.
Waaw.
Coow li bari na.
Waaw.
Seen xalaat ci Médina laa bëgg a xam en tant que.
Waaw, suñu xalaat ci Médina, jàpp naa ne ñoom ñoo jàpp ne yëngu na sax, mais ñun gisaguñ yëngu-yëngu bi, parce que li ñuy waajal ci kanam.
Ah bon?
Buñ ci àggee Médina, dinañ xam ni mouvement bi liggéey nañ lu tax buñ jógee rek ñu xam ni ñii lii fan la newoon, parce que loolu lañ ci jublu woon en fait.
Kon da ngeen Dank fanaanal quoi.
Ok, sénégalais bu ñu xamee fi nga jëm, en général doo àgg.
Yegg. Ay da yëngu-yëngu Médina bi.
Waaw, bon.
Politique bi, surtout politique bi laa wax ah.
Waaw, parce que même ñu bëri sax def man dégg am na ñu ma wax ni mouvement bi dañu yaakaar sax dafa am ku ñuy jox ci suuf.
Jàppale si suuf.
Voilà.
Waaw.
Loolu lañu Voilà, am na ñuy ne dañuy jàppale ci suuf.
Loolu am na ñu koy wax.
Mais pourtant loolu yëpp amul, yàgg ko togg ci suuf rek. Xam naa ne daal mouvement bi bu jógee, ah, macha Allah.
Problème choix bi, Bamba Fall, pourquoi?
Waaw, parce que ñun Bamba ni muy liggéeyee, ñun dañ ciy gis suñu bopp. Parce que Bamba day def social, ñun dañuy def social. Bon, Bamba dalay jàngal nu ñuy nappee. Dalay jël teg la ci place. Ñun ñu ngi dañuy dox loolu, di dugg ci waa di jéem a def loolu. Ñun dañu am benn GIE ci biir mouvement bi boo xamante ne dañ ci dajale ay commerçant di jaay en gros. Képp ku nekk ci mouvement bi, en gros ngay jëndee, jël dem jaayaat, jël sa bénéfice.
Su côté social ba tey.
Côté social. Waaw, kon loolu yaakaar naa ni moom bokk nañ fi ñuy taxawee.
Donc ngeen fi ngeen taxawee.
Waaw.
Maanaam da ngeen gis ne yéen si social ngeen di def. Bamba maire social la. War ngeen mën a ànd pour jëm si kanam.
Waaw.
Saay.
Waaw, non, loolu moom.
Est-ce que loolu rek doy na tamit si loo leen mën a convaincre nit ñi?
Non, non. Loolu doyul sax, ndaxte ni mu ko waxee noonu la demee. Mais dafa am loo xam ni ku ko xool gis ko.
Mooy lan?
Mooy nekk na maire boo xam ni royukaay la. Du dañu ànd ak moom moo tax ñu koy wax, ndax ñun dañu am ay choix yoo xam ni ku bokkul ak ñun doxalin du ñu ànd ak yow. Yoral àdduna ak li ci biiram nag, mais comme élection yi dafa nekk élection yoo xam ni gox la, gox bi nga xam ni ñooy tànn seen maire, ñoo war a am mat ak xam ak ràññee ci ki leen di jariñ ëllëg. Parce que 5 ans du ñaari fan, du ñetti fan. Ki ngay jël di ko teg pendant 5 ans mu jiite la, war a doxal sa gox, sa assainissement mu war ko toppatoo, say tali mu war ko toppatoo, sa faj mu war ko toppatoo ci hôpital yi nga xam ni moom la war a gérer yépp, sa seen jàng, seen jàngi doom mu war ko toppatoo, seen orientation wu jeunes yi ci wàllu liggéey, ci wàllu formation mu war ko occuper. Loolu du lu tuuti, du lu ndaw. Loolu nag su fekkente ne xame nañ ko niñ ko war a xamee, du ñu tànn choix boo xam ni dañuy dawal un an réccu ko, ndax dañuy tànn choix boo
Mais yow loolu nga lim yëpp, mais boo xoolee waa parti au pouvoir, ñoom yor nañ doole jooju ñu mën a tey, lu tax tànnoo leen?
Waaw, non, bu ñu yoree doole ji te defuñu ko, wala xaalis bi ñu war a jël pour def ko fi ñu ko war a def defuñu ko foofu, lu may corrompi ci nit ñi, loolu du choix bi ñu gënal ñu ciy ànd ak nit, ndax ñun ànduñoo ak nit ci nga defal ñu xaalis, bàyyi ñu ñu dem lekk xaalis bi mu jeex, ëllëg ñu ñëwaat tàllal loxo.
Di la may xaalis,
Loolu du yëfu gor. Gor dafa war a am lu mu jàpp, am lu mu bëgg, am lu mu bañ, am fu muy teg tànkam. Maanaam li ma la wax sànq ne la Médina, ñi ko xamoon démb ak ñi ko xam tey, ku xool fi mu jóge Ak fi mu toll tey, jàpp naa ni même leader yi nga xam ni nekkuñoo ak Bamba sax, nekk ci yeneen parti te dëkk Médina, damaa jàpp ne dañ waroon a jóg campagnal Bamba, moom mu toog, ñu campagnal ko, falaat ko, mu toog continuer li mu doon def.
Mi ngi def lu positif daal.
Non, loolu ku ko xool gis ko, ku bëgg a gis lu baax moom gis ko. Xam nga jant sax, yenn saa yi nga ne nit jant baa ngi ni, mu ne la gisuma ko. Mais ñun gis nañ ni jàmbaar la te liggéeykat la, gis nañ ni am na vision, am na yërmande, am na détermination ci bëgg gum bëgg Médina, bëgg gum bëgg waa Médina, te waxewu ko, da koo jëfe. Jëfewu ko it ci kaay leen ma may leen xaalis ngir ngeen topp ma di ma tàccoog yooyu, mais déedéet, da leen a defal li Omar Pène doon wax ni di la may jën chaque jour nga togg, bu subaa nga ñëwaat, may la gaal, jàngal la napp, ngay demal sa bopp ci géej gi, may demal sama bopp, comme géej gi bari na jën. Loolu moo gën.
Ku nekk jël sa wërsëg.
Ku ne jël sa wërsëg.
Kon noonu la. Président, boo amoon looy tàggoo sa jigéen ñi, loo leen di wax?
Waaw, sama jigéen, xanaa di leen gën a ñaax ñu jàpp rek, jàpp taw bàyyi, de xam ne bépp commencement dafa metti. Waaw, te bi ñuy jàppee ba léegi, wax dëgg Yàlla, mais gënoon na metti nii sax, mais dañu téye rek, téye fu dëgër rek, di leen naan daal nañ jàpp daal, dina baax, ndax ñun ci kaw bàyyiwuñu leen benn yoon.
Looy tàggoo ci turu association bi ak tamit yóbbulu président, parce que tey tamit moom waroon na ñëw.
Waaw, président moom li ñuy def yóbbal comme moom mooy rek ni ñu ko xamee, ñuy fexe xamale noonu nit ñi kan mooy ki jiite mouvement bi, pour dalal seen xel, pour woo leen ci ñu ñëw ànd ci. Ngir lan? Njiit bu matee njiit rek jara topp, waaye njiit bu matul njiit moom jarul topp, jarul sonn. Te it lay sa bëgg-bëgg ak sa fexe mooy war ko faa jële, teg fa ku mat njiit. Souleymane nag amul concurrence ci biir mouvement bi.
Dogguma la, dafa am lu ñu ma envoyé, ñu ne Souleymane, yéen da ngeen am taxawaayu feem boo leen war a dem wane ci campagne pour wane seen bopp.
Waaw, non, loolu Non, si.
Loolu lu am la wala? Information la.
Mooy li ma la wax, ma ni la nit ñi ñoo jàpp ne mouvement bi ñu ngi commencé yëngal Médina, mais ñun ñu ngi ci suñ biir. Ak liñ capable, ak liñ expérience bi ñu am ci politique, ak suñu nit yi ñu am ci Médina, ak mbooloo mi ni ñu àndee ci benn bopp, nga xam ni man mi yor communication bi xam naa ci dara. Boo tàbbalee benn vocalu communication ci biir mouvement bi, ñëpp dañuy maase song ko, xool lan moo xew, te li xew nekk lu leen di intéressé. Kon du ñu nekk ni dañu ànd ak Bamba rek, war a nekk mouvement bam dañ koy topp fu mu jëm ci ay campagne am ñu di ko tàccu Bamba Bamba, déedéet. Dañ ko bëgg a defal loo xam ni ñëpp dinañ xam ni kii ñu àndal ak ñi ànd ak moom mérito nañ ànd ak Bamba, Bamba ànd mérito na ànd ak ñoom, ñu ànd àndu nawle. Mais dañuy liggéeyal Bamba loo xam ni dina xam ni kat ñii lu ma ànde woon ak ñoom bu subaa dama koy yokk, parce que defal nañ ma loo xam ni ànduñoo ak man rek nax ma, ànduñoo ak man pour tuur ma lëndëm, mais dañu ñëw def li leen war ci terrain bi. Duñ ko bàyyi moom kese muy dem di def ay meeting ak yooyu, mais ñun dañ programmer suñu mbiri bopp loo xam ni Bamba bu ñëwee invité la ciy doon.
Dëgg la.
Mouvement bi day taxawal loo xam ne bu Bamba ñëwee invité la ci doon, ñu won ko ne ko fii lañ nekk.
Kon yéen a ko déggandoo, ñu sant gërëm.
Waaw, ñu ngi sant Mame Mbaye mi nga xam ni jataay bi ci moom la jaaree, te it ñu rafetlu ko lool, di sant mbooleem ñi nga xam ni ñu ngi ci biir scène bi, ñu di leen nuyu.
Papi.
Papi ñu ngi koy nuyu.
Fall, c'est le réalisateur.
Doudou Fall ñu ngi koy nuyu. Di nuyu képp koo xam ni it di nga jàkkaarloog scène bi seetaan ko, di la xamal ni tey émission bi ñu amoon ak Mame Mbaye, mouvement indépendant patriote du Sénégal et de la diaspora, ñoo ñëwoon seetsi ko, doon waxtaan ak moom. Ñi ngi nuyu sénégalais yépp, di leen wax ni nañ waajal te xaar mouvement bi. Ñi ngi ñëw ak ñëw bu am doole, ñi ngi ñëw ak ay feem.
Yéen a ko déggandoo, mbokk Medina TV Nouvelle Vision. Mouvement bi nee na ñu ngi ñëw ak seeni feem, ñi ngi ñëw ak seeni kantan. Waa Médina nañ leen xaar. Ànduñu wax Bamba Fall ndax daf leen neex, ànduñu wax Bamba Fall ndax dañ ko fan, dañu ànd ak Bamba Fall ndax ay objectif, dañu ànd ak Bamba Fall la mu am ñu am ko, ñu boole ko liggéey ba bu ëllëgee ñu xam ne ba ñu ñëwee tooguñu ci mbedd mi di naan dañ doon tàccu. Kon gars yi, ngeen déggandoo ko noonu, xaar leen li si kanam rewlu bët. Suñu mbokku internet yi, bu leen fàtte abonné tey bës cloche bi